Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Tiit ak njàqare bu rëy rëy moo am di ko démb sa aéroport Blaise Diagne bu Diass. Yëglekaay yu bëri nag daal di koy xëyee ndiki tey ji. Enquête quotidien di ñu xamal nii ab benn avion buñ tubbee Boeing de marque 737 bu Transair, dama ne moo raté décollage am gannaaw ba mu doon jug ngir dem kay. Yëglekaay bi di ñu xamal nii gis nga avion boobee, Yàlla moo si def sutura, ndaxte 85 nit ñoo nekkoon ci biir avion boobee. Waaye dama ne gis nga bi jiyee bi amee, 79 si ñoo xam ne ay passager lañu, ay way tukk lañu de, si lim boobee la ñu bokkoon. Waaye gis nga 10 yi si ñoom ñoo si amee ay gaañu gaañu yi nag. L'Observateur di dikk ñun nag si vol boobee nga xam ne ndiki démb la daal di raté nag li nga xam ne moom mooy di décollage am de. Luy kay ab jafe-jafe la. L'Observateur di ñu xamal nii gis nga gannaaw ba muy jug ñaareelu yoon ba la de, deuxième décollage ba, daanaka si la moteur droite bi daal di tàkkee nag. Seetal lii, seetal lii. Waaye dama ne gis nga yëglekaay bi si boppam moo ñuy xamal nii ndekete li waral dëgg-dëgg avion boobee nag amoon jafe-jafe. Yëral L'Observateur. Dama ne gis nga lépp nag, enquête BA ak sortie bi nga xam ni gis nga ministère des Transports daal na koy def te leeral li nga xam ni ab benn ancien commandant boo xam ni, dama ne commandant de bord Air Afrique daal na siy wax. Waaye dama ne gis nga état de santé si ñi nga xam ne ñoo si amee ay gaañu gaañu ak ay double fracture si copilote bi de. Dama ne lépp a ngi si yëglekaay bi de. Bés bi Le Jour na ko gis nga boo bëggee dégg-dégg li am dikki démb sa aéroport Blaise Diagne bu Diass, dama ne ab panique la de, ab panique dëgg la, tiit goo xam ne la foo ko nat weesu na ko, ndax Transair si boppam moo wàcc yoon nag, daal di am jafe-jafe rek. Waaye gis nga Bés bi Le Jour di ñu xamal nii ñoom rescapé yi, gannaaw bi avion bi wàccee nag ba daanu, gaa ñi fi mu ne nii seen yuuxoo ya métti na te doy na waar. Dama ne ñu bëri si ñoom naan ay waay waay waay, gaaw leen, avion bi dina exploser. Nii la ko Bés bi Le Jour xamle. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga nag pour rëcc ci tàq-tàq yi, ñoom passager yi rek, ñenn ñi dañoo tëb nag daal di fële si fenêtre bi rek, palanteer yi la gars yi jaar de. Waaye gis nga 10 si ñoom daanaka am nañ si ay gaañu gaañu de. Waaye dama ne gis nga copilote bi si boppam daanaka mënta woon tey boppam de. Waaye dama ne ndax gaañu gaañu yi ak tiit yi nga xam ne daanaka tiitoon na ko de, li moo métti te doy waar. Te mooy quotidien ne ko gis nga li ni mel mënoon naa ñàkk si aéroport international Blaise Diagne de. Dama ne ndax ab benn sortie de piste boo xam ne avion bu ñuy woowee HC 301 bu Air Sénégal. Waaye dama ne lii mënoon naa ñàkk, ndax ña nekkoon si avion gi si boppam seeni lim moo takk woon 85. Xam nga ne lii du lum bi tuuti de. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga benn passager moom, xam nga nan la def? Dafa daal di toj li nga xam ne moom moo di vitre avion bi. Waaw, si la tëbee nag ngir mën a rëcc si jéye boobee. Yàllaa si def sutura. Waaye dama ne gis nga BA daal nay ubbi ab enquête, xool nag ana lan moo waral li nga xam ne moom moo di accident boobee de. Lii dafa yéeme te doy waar. Source A di ñu xamal nii gis nga coow li bari na si avion boobee nga xam ne ndiki démb nag moo rate yoonam. Gis nga seen boss bi si boppam wéeti na lépp de, si lu ñu wax ne gaa ñi luy njig njaag ñoom ñooy ñàkk. Waaye dama ne gis nga commandant Alioune Fall ne gis nga avion boobee daanaka toppatoo woon nañ ko laata muy départ, inspecté nañ ko, waaye dama ne surveillé nañ ko, lépp la sawar yëpp def nañ ko. Kon nag bu boobaa jàpp leen avion ay machine la ñu de. Waaye gis nga problème technique yenn saa yi mënu see ñàkk. Waaye gis nga ma xamal la si nii sortie de piste nekkul ne avion bii rek moo ko mës a def de. Waaye dama ne gis nga moo xam Air France, Air Sénégal wala Air Bamako, dama ne ñoom ñëpp kenn ku si nekk rek mus ngaa wàcc yoon daal di def sortie de piste. Kon kay nañ comprendre rek ne lii ab erreur technique la rek. Waaye dama ne gis nga moom commandant Fall wax na la mu xam si biir journal Source A de. Waaw, baax na rek. 24 heures yéene kaay bi di ko ñun nag si politique nationale, jëmale ko nag ci li nga xam ne moom moo di napp gi di ak si géej gi, ba tax ne moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ne moom jiiti réew mi jël na ay matuko ayam day jëmale ko si napp gi ak géej gi de. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daal nay jël ay matukaayam de ngir nag daal di renforcer, ngir dooleel li nga xam ne moom moo di xeex, moom moo di napp gu jaarul yoon gi nga xam ni gaa ñaa ngi koy def si géej gi de. Waaye gis nga moom jiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye nee na nag daañu taxawal ab politique nationale boo xam ne gestion durable des ressources halieutiques la de. Waaye dama ne ngir mën see impliqué acteurs yi, ñi nga xam ne ñoom si napp gi la ñuy yëngu, su ko defee ñu mën a xam ana yenn saafara lañ war a gën a mën a teg ngir ñongal li nga xam ne moom moo di secteur napp gi de. Lii kay lu baax la. Sud Quotidien ne ko du soyam, ndaxte moom jiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye la ko soxal kay dëgg-dëgg bokk na ngir ñu toppatoo napp gi ak géej gi, waaye si anam gi nga xam ne gaa ñu ngi koy caxat-caxatee de. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni gis nga moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daal nay santaane nag ngir ñu daal di amal ab révision du code de la pêche. Waaye du sa yam, ma ne moom jiiti réew mi moo santaane ngir ñu amal ab audit pavillon sénégalais boo xam ni la koy soxal kay mooy ñu xool ma ne ñan ñoo defoon ay njuuj Njaaj wala ñu taqee woon si li nga xam ne moom moo di mbirum napp gi de. Su ko defee ñu audité leen. Yëglekaay bi di ñu xamal nii, gis nga publication liste navire yii nga xam ne ñoom la ñu daal di jagleel ngir ñu napp si waaxu Sénégal yi. Dama ne li ab jéego la ngir wane transparence si wàllum napp gi de. Lii kay lu baax la. Waaye gis nga waa Union européenne si boppam ña ngay weddi ne gaa ñi dañoo suspendre li nga xam ne moom moo di seeni accord de pêche de. Gaa ñi démentir nañ ko de. Nee na gis nga accord de pêche yi, gaa ñi suspendre uñ ko de. Waa Union européenne kay dëgg-dëgg ñoom ña ngi cay ndaay leeral de. Tribune yéene kaay yi di ko ñun nag ca entretien bi nga xam ni ancien ministre de l'urbanisme daal na koy def de, Abdoulaye Seydou Sow. Yëgle kaay bi dañu xamal nii, gis nga moom Abdoulaye Seydou Sow fi mu ne nii ab bomb la daal di génnee de. Dama ne ndaxte kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom Abdoulaye Seydou Sow ndiki démb, ay kàddu yi doy waar la de si digganteeg njiiti réew ma woon Macky Sall ak Amadou Ba, candidat Benno Bokk Yaakaar si élection présidentielle bi ñu génn. Dama ne Abdoulaye Seydou Sow nee na gis nga Macky Sall si boppam dafa bëggoon remplacer Amadou Ba, teggi ko, teg ko na la, indiwaat beneen candidat. Ma ne la si jamono jooju ñu ngi woon ci biir campagne, en pleine campagne électorale nag la moom Macky Sall bëggoon changer Amadou Ba, daal di koy génne, teg ko na la, indiwaat keneen. Abdoulaye Seydou Sow ne gis nga Macky Sall si boppam woo na ma man en personne, daal di may wax moom lay reprocher Amadou Ba rek. Waaw, ay ji yéeme na te doy na war yii doy na waar. Te gis nga kaay wax loo si xamul, dafa am si diggante bi lu xew si digganteeg moom Macky Sall ak Amadou Ba. Ay waaye Abdoulaye Seydou Sow waxti na de, wax na, wax na, wax na. Dama ne yëral Tribune yéen a kaay bii ak lu si mënti am, jàppal ne yaa ko wax rek, du samay kàddu. Ñeen jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.